Ko sa palmarès.
Dafa Balla
Ah, waaw
Carrière Tapha Gueye.
kii daa wax wax jëpp.
Carrière Tapha Gueye ba muy waaj a jeex.
waaw.
Nii la demee. Balla Gaye dafa ne moom tant que bëriwul ak Tapha Gueye du am lu ko neex. Lac de Guiers waxi nopp.
Kii daal dama bëgg ngeen déglu ay waxam. Daf na nit ki tant que yaa ngi liggéey sa liggéey, di ci am ay ndam, di progresser, di ñëw. Làmb bëgg la, promoteur yi bëgg la, fan seeg supporter yi bëgg la. Du ma dama mukk du ma bëreeg moom, ndax ëllëg mën naa ñëw man mën a du bëreeg man. Kon kii xale yi nekk ci yoon bi di ñëw, parce que Mor Kanka bu jógee mbooloo koy topp, def na fi dara. Ah, ku mel na Modja bu Yoof, moom tam mi ngi ci parcours bu baax. Kii bu mu bañ ñooñu.
Waaye nag leen na jaaxal na ma, Ndiouga.
Waaw, mooy lan?
Honnêtement, pour dire vrai aussi, c'est notre invité tey jii, mooy sunu invité bu mag. Waaye nag bëgg naa ñu waxtaan aussi si dëgg. Guy gi, mobilisation bi mu amoon à l'époque, nga xam ne bu génnee mbooloo koy topp. Fu mu nee nii sax stade bi yuuxu. Ak année yi ñaari combat yi ñu génni, vraiment des na.
Gars yi xamuñoo xawuñoo gëm lu bëri.
Mobilisation bi,
Waaw, mais nag père,
Xam nga ba.
waaw.
defet bokkut ak, mais man dam mbëru amateur la. Man chaque sama combat bu taxawee, amateur yi may seetaan si. Te man sponsor bu njëkk sama combat muy man la. Man sama supporter dem mu ñàkk bañ a dem, li nga ma fay. Tribune bi nga xam ni sama nit fa la yam, da nga ko ciy génne ci kii ci bii yi. Combat bi rek laa ko génnul, combat Aziz mi ngi may dégg. Te boobu mënoo koon génne, moom xam na.
Oui.
Ay situation yu ma nekkoon te xam ni du ma ko ci mën a génn parce que boobu dem naa ba jeexal. Parce que combat bi dafa yàgg, yàqu, yàquwaat, yàquwaat. Moo tax mais ay problème mobilisation, man aseg naa gëm a dëkk. Damay daal ñu may gën a bëgg parce que dañoo bëgg làmb, bëgg ma jox ma cër. Te it ma def fa loo xam ne wax dëgg Yàlla mbër daanu na comme man damay sant Yàlla père, mbër daan na daan sax jóge ci victoire, kenn waxaale wu la. Kenn waxaale wu la.
Ouais, c'est vrai.
Mais man fi ndool nii booy bu dimanche booy bu jug ci plateau bi ne jox la ma loolu, sant Yàlla xam ni comme li ko Balla Diouf waxee, gars yi duñ bëgg yaa fas de.
Waaw waay,
Jàmbaar la ñu bëgg ak koo xam ne buñ ci jógee àgg au sommet.
waaw.
Man ñi ma bëreel ñëpp dañ fay jóge ñu dégg leen. Boo ñaa taxaw na ba ci stade Iba Mar Diop bu mag bi di ma xaar wàcc pour mu tëkku ma. Bi ma daanee gis nga ko. Reug Reug gis nga ko. Ada Fass gis nga ko. Ko loolu sant Yàlla. Mais li may escouade nii bëri na mbër yoo xam ne buñ ko arrêté nii.
Waaw, mu ngi waaw bii nii. Waaw.
Mais père, kii man la.
Kan mooy yëkki lii?
Mais père xam nga leen rek laay jooy. Combat bu taxawul. Mais man li ma yëg sama yaram man xam naa ko.
Waaw.
Loolu rek laay jooy.
Boo ko xoolee da nga koy et puis ay dafa am.
Waaw, boo ko xoolee xam ne mu ngi ci état, waaw.
Noo xamal war a loolu? Père Ndiouga wax na ko léegi, man bëggatuma ñëwaat ñu ni guy gi sax ndax pare na.
Waaw,
Parce que tey image bi ma bàyyi ci làmb nii, bi ma ñëwee di forcer pour bëre, daf ma yàqal lu bëri. Pourtant père principal waxoon na ma ko. Neew na boo indi état bu baax, même boo daanee dégg bëre Eumeu Sène, mais boo indi état bu baax dina yàqal lu bëri. Ma ni grand bàyyi force parce que ki ma doon bëreel jàpp naa ne bu ma tëddoon nelaw bu ñëwee du ma mbot. Parce que dem naa ci Siteu mu jàpp ko, mais nit ñi chaque jour li ngay entraîné am na ñu la supérieur comme que mel Père Ndiouga yor ko ne ko bu ko àgg ba mu la àgg fii. Léegi nag loolu bu ñëwee boo la àggul foofu fekk mu dégg ndigal te yow foofu fekk foo loo xam ni wax dëgg Yàlla mën nga koo tenir da lay daan.
Mais tey daal xalaat nga ne sa combat ak Mor Kankang mënul ñàkk?
Non, même kurul moom sax, mais boobu lañ sori, boobu lañ ëpp, parce que man télé laay toog di wax. Ñetti promoteurs yi ñu ngi ci, ñetti promoteurs ñi ngi ci di wax, mais man du ma wax ak promoteur. Am naa ci ay xarit nag.
Alburax da cee ne.
Non, Alburax nekku ci. Alburax moom nekku ci, parce que Alburax ba ma jógee géej ba ma tëggee combat bi, bu ñu ma tëggee laa gëj a dégg teg ñoom.
Ah, d'accord.
Man noonu laay doxee. Parce que man damay nit boo xam ni bu ñuy séq nañ dégg leneen, mais wool naa la tëggal ma ak sama combat du ma ko def. Parce que sama liggéey yaay xool li la doy ba ma convoqué la nga woo ma. Mais ma ñëw di la dunguroog di la woo loolu du ma ko def.
mais da nga bokk ci rang bi sax, waroo taaj, waroo laaj ci benn buntu promoteur baax di toog di xaar.
Non, waaw, dugg Yàlla tere dugguma ci kër gi kër gi kër gi sequma ak ñoom woote, xam nga lu ma seq ak ñoom?
Da nga bokk ci rang bi, jeexal goo fenn boo toogee di daaj baa ci buntu kër promoteur. Waaw, promoteur yëpp ci yem nag.
Teraanga kóllëre. Su ma Aziz ci àdduna mënutul def lu ma metti, xam lu tax?
Ba léegi yaa ngi ci parcours bi.
Aziz bi ma demee di jënd kër mu war a jox nas 12 millions xawma mook contre comme Zos, mu ni Zos mu nas na ko, mu ne nas xaalis bi bu dee dama la koy jox guy gi mu def ko ci sëriñ du ma ko jox, bu dee da koy jëndee kër ma jox la ko.
Xam nga ko bëgg na nga am dara de.
Père kooku ci àdduna bu ma déggee ne Aziz moo ni guy gi nangam sax man du ma ko gëm fekk Aziz wax ko.
Dëgg la.
Parce que ki def loolu tey wax dëgg Yàlla yéenal teraanga.
Dëgg la.
Ma jël kër gi, kër gi mooy waral tey sama vidéo yi may def toog ci sama salle bee ñu naan ci saalam bi lay toog. Man def ma vidéo toog ci saalu kenn, ci bureau kenn, ci kër kenn. Sama salle laay toog, sama lampe bi ma am, sama photo bi ma am, nga xam ni kii moo ko moom ci ñaqam la. Titre foncier bi Massaer Seck ci nekk. Ginnaaw Yàlla Aziz Ndiaye ak Waré Sarr ak Nas ñoo tax ma am ko.
Ndeysaan.
Kon def naa ni kooku Bu ma tëggee bu ma tëggul sama xel na dem ci ba mu mettee mënu ma di nga am kër. Te boobu tey bu doon demewul nii ak làmb ñi ni dem nii kon kër dina jafe.
Te nag
Te gis nga Alaaji Raay, xam nga guy gi bu nu dindee le côté sportif, ñu wax le côté humain. Mooy si li muy wax nii, bëggoon naa ci ñëw sànq. Mooy bu ko dégg muy wax ay français nii, mbër di dof nga defee dof la. Nit njaay ak nii. Bëriwul si bëriwul si mbëri de.
Cene ba la cene ba
Kii tabax kër Thiénaba ba tabax kër
Ba pare
la dëkk,
Dakar.
jóge cana ba pare dégg alxuraan, jàng diineem,
cene ba la dëkk, cene ba la dëkk de.
Lee
xam ko. Ba pare kóllëre.
Kii xam naa ay bokkam, moom xëy na moom umpale na ma.
Kóllëre da xaw a rafle ci làmb. Mais xam nga muy naas, muy
wuy ma abu
Colère
sunu tante, sunu mère
ak maire Woré Sarr.
et fii mbëri fi doon ànd ak ñi doon àndal kenn tuddutu leen, fàtte nañ leen, defal leen ay millions yu dul jeex.
Woré. Waaw, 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 merci.
Man Woré Sarr sekk maa moom xaalis, kóllëre laa seq ak moom.
Déedéet, merci beaucoup.
Dama jël sama taaw bu jigéen tuddee ko taawam bu jigéen moom.
Waaw,
Nas jël taawam bu góor tuddee ma ko.
waaw,
Woré Sarr seq maa moom politique.
dëgg la.
Bu doon politique maa ngi moom bàyyante parce que musul dem fenn fu muy politique ma nekk ci ginnaawam.
Mais moom dañ ko déggoon PDS ak
Non non daa génn léegi PDS, mais bii kii la àndaloon, Abdoulaye Sylla.
Abdoulaye Sylla bu Thiès.
mais léegi yow dañ la gis ngay du défendre Pastef yow.
Non parce que père gars yi ñoo non père non waaw non père gars yi ñoo
Non, loolu aussi il faut ñu ñëw ci parce que xam nga lu tax maire Woré Sarr ñëpp dañ ko xamoon PDS, mu jógee PDS doon ànd ak Karim Wade, ñu àndoon ànd bu yàgg bu dëgër, ñëpp xam ne Ablaye Wade waajuram la woon,
Waaw, waaw, waaw.
wàllu jigéen ñi moo ko yoroon.
mais mu dem ba jógee foofu di ànd ak Ablaye Sylla.
Ñu wàccee ko si responsable des femmes.
Waaw, moom mu jógee fa démissionné dem ci Ablaye Sylla, mais ak kóllëre gi mu seq ak guy gi, guy gi di doomam, guy gi ak Nas mel ni ay frères de sang.
Waaw, Abdoulaye Sylla, waaw.
Mais tey maire bi mu ngi ci géewu politique bi, mais guy gi mu Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye.
Waaw mais waa père xaaral ma leeral la tey nag père.
Waaw.
Père ma Woré Sarr tey bu doon tey wor laay koy def man kon wees naa fu ma koy waree. Père teg nañ 7 millions. Barki Seexu Tijaan teg nañ 7 millions ne ma suba bu sa combat bi nga ñëw jël si ko. Daouda Fen mi ngi ci, Daouda Seck ku doon ànd ak Balla Gaye mi ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen. Moo ko waroon indi. Waree ngi toog, doom jaa ngi toog nas ma ne ko bu ma ko lekk yàlla nekk sama càngaay. Ki koy joxe ak Woré Sarr bokkuñu parti politique. Dem naa kër Mbaye Jacques Diop, ñu war ma jox ñaari titre foncier, reyal ma fa xar.
Bay Diop bu Tëngéej.
Mbaye Jacques Diop bu Tëngéej, juróom laa daan ama neex. Sama fan sa clé ba Colobane bu kër Mbaye Jacques Diop leen boo jéggee. Juróom waaw ci kër télé bi juróom laay bàkku, xam nga daa amoon pacca pacca.
Tali bi
Juróom laay bàkku ba pare oma kii oma suuf su ma xëppoo. Ma dem ci pacca pacca bi xëppoo ko. Jour boobu noonu ñu ne ma Mbaye Jacques Diop nee na nga ñëw jël sa añ bi ak sa kayitu kër gi. Ma leen su ma ko namee jël yàlla ba mu àgg Dakar, parce que moo ko Woré Sarr bokkuñu parti, déggoon naa seen problème.
Macha Allah, macha Allah.
Nit woo na ma ne ma suba boo daanee 3 millions ngi nii, te kooku dama doon dégg muy jàppante ak Woré Sarr ak yeneen yeneen yoo xam ni passé naa war. Mais réew mi dafa téléphone, dañoo soxla rupture, du pour intérêt personnel, intérêt généralisé laay def. Parce que tey dañoo nekk ci depuis 1960 ci li ñu wax. Man ci li ma xam, Abdou Diouf laa xam, Ablaye Wade, Macky Sall. Mais benn politique lañ am, seen bopp ñi nekk ak ñoom, seen njaboot ñi xam jeex na, ñooy réussir. Réew mi bu politique jotee ñu woo ñu war a woo, jox leen comme ay ginaar ay tiset xaalis yab leen ci ñu dem woote, boo paree doo leen déggaat. Te man toll naa foo xam ni wóorul ba xam sama xaalis bii dinaa ci continuer, samay doom màgg nekk ci, wóorul ba xam du ma ko continuer. Mais bu réew mi neexee, bu ma xeexee ba réew mi neex, samay doom bu fekkee réew mi neex, même seen baay bu yorul ni xam ni réew mi neex na.
Ñii léegi ñu def un an, xalaat nga ne man nañ changé.
Non xaaral rek, xaaral wala day xam ni réew mi neex na. Te tey bu ma naan rupture, ñii dañ fa indi loo xam ne mën nañoo convaincre ne lii politique boo xam ni Sénégal yi mën nañ koo gëm. Ndax ñii tey li ñuy def ñoom seen xel xalaatul kenn ci yor ay milliards yoo xam ni doo xalaat foo ko jëlee, ndax nii ñu leen defee nii. Parce que chaque conseil des ministres nga ñëw li nga waxoon nga liggéey ko, nga wax ko ak fi nga dugal xaalis bi musul am. Te Ousmane Sonko mii ma gis rus naa teral Sénégal yi. Man nag li ma gis rek laay wax, li ma gis laay wax. Moo tax tey ñu naan da ngaa nekk Pastef, da ngaa nangam, da ngaa man nekkuma Pastef, mais seen
façon de faire.
waaw seen projet bi ñu indi man moo ma convaincre ak booy indi teg leen ko. Gis nga ay xale yu ndaw père.
Waa guy gi seen projet tëj làmb ji tamit.
Wax naa ci, wax tey rek wax naa ci. Ministre bi nee naa li mu def day yàqu, nee naa leen day yàqu deru Pastef li ñu def.
Ah tamit ak ni ñu tëjee làmb ji, condition yi ñu ko tëjee.
Nañu woo, bu ñu woowee ñu waxtaane ko li ñu bëgg ñoom, ñu waxtaane ko, ñu boole xel yi def ko, mais tëj bi du solution. Te ministre bi dégg na moo tax xam ne dina ko incha allah, parce que ñun luy doxal réew mi, doxal làmb la ñuy wax. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir làmb ji jàppee seen bopp ñu doxal làmb, yàq làmb leen tax a dox.
Comme ñan?
Non bari na chaque jour ñuy wax loo xam ni non xam nga télé tey père am na loo xam ne mën nga ko expliquer, am na mënoo ko expliquer.
Comme joxe ci ay exemple.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi leen di déglu, dañuy defar làmb chaque jour, ministre baa ngi am preuve ci ñoom ay détails. Ñooñu bu mu leen déglu jëriñu làmb dara.
Dëgg la sëy, dëgg la.
Parce que benn bis fii Aziz dem na fi.
Sa wax jëkk, sa wax càmbar la laaj, dafa lu riis nga wax.
Non si non dëgg la. Aziz dem na fi fii photo
Yow alkaati ba laa mën a jàpp sax day dëkk ak yow.
jeex na. Aziz dem na fii photo ak ministre bi mook bàyyi ñu naan noo xoole ministre xamuñu la xew.
Mais Aziz mën naa photo keneen ku dul ministre bi. Opérateur auto économique la. Réew mi moo ko soxla. Muy moom, muy Iliman Lam, muy Kandji, muy Serigne Mboup, ñooñu état la ñu àndal far force. Mais doo toog fi nga toog xamoo li xew rek. Genre yooyu nag dañuy dugal ci biir loo xam ni wala ñu def ay poste yoo xam ni dañuy yàqal ñu def ñu ci làmb lañ bokk te bokkuñ ci làmb. Ministre bi opérateur automatique.
Opérateur nga ne opérateur. Automatique.
Voilà.
Économique.
Waaw. Xam nga.
Gars yi ne xanaa ja ban classe nga bàyyee?
Comprendre nga?
Champion.
Automatique.
Beneen bi mooy gis nga Pastef gi nga wax père.
Ban classe nga bàyyee?
Waaw.
Pastef gi nga wax père.
Waaw, boo daanelee ñu ñëw ci Ama Dia.
Père Pastef gi nga wax père.
Waaw.
Pastef ñun ñëpp wala àndandoo jàppale leen.
Waaye
Te wax dëgg Yàlla def nañ ci lu tax ñu war leen a jàppale.
Ah, luñ fi defagum?
Non si père, gis nga kulunaa yi li ñu def ci réew mi 3 ans du ko defar.
Ah.
Père bi ñuy waaj a dem nomination yi ñu def kulunaa yi mooy ñi nga xam ne ñi ngi
Ñan ñooy kulunaa yi? Ma yaakaar kulunaa yi fële la am Nigéria.
APR, APR, APR.
mooy ñi nga xam ne ñi ngi forcé bëgg génn réew mi te xam nañ li ñu def. Buñ leen jàpp ci loolu nañ bàyyi ba dossier bi ñëw. Ak ñiy wax ci bëgg ñu jàpp leen. Liñ fi def 3 ans defaru ko. Bi ñu waaj a dem nomination yi saboté la.
Mais guy gi politiquement position bii nga jël, est-ce que xalaatoo ne am na lu mu mën a yàq? Am na lu mu mën a yàq ci sa carrière?
Non bari na. Non bari na, bari na, bari na.
Position bii mu jël lan la?
Ah.
Xoolal du ma ko xoolal non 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 politique ma de politique ma de.
Guy gi musul politique. Mais bu demee ba toog di wax, kon am na lu tax.
Mais li ma jël nii yàq du yàq sax, mais Yàlla man su ma waree bëri damay bëri. Man Yàlla rek laa yaakaar.
Mënu la utal ay tuuti adversaire ak yooyu.
Bari na du xaaj. Déggoo man la am na ku moo tëgg benn promoteur naan guy gi wérul bu ko jox avance. Ay détails. Man ko yow xamoo li xew. Bis bu ñu demee ci guerre di ma bàyyi. Àdduna des ñaari fan nit du ma tee wax li may wax. Musuma lekk 1000 francs politicien. Mbër yi doon dem pare xaaj bi yëpp maa leen bind. Fay samay téléphone dem ma. Macky Sall convaincre ma. Sama kilifa la musuma ko sàllalu. Mais déggoo ma la ak yeneen ak yeneen.
Ah, yow keroog demoo pale.
Li si bàyyi ni mën naa la ko jox. Mais Ousmane Sonko par exemple moo ma convaincre. Jeex na loolu rek la.
Loolu de ku ci xuloog yow moo la tooñ.
Moo ma tooñ.
Ku ci xuloog yow moo la tooñ. Abu, loolu ku ci xuloog moom
Ah non
Waay waay waay.
moo la tooñ. Léegi Ama,
ku la teg dof da nga ko faj de, ku la teg dof da nga ko faj de.
waaye yow moo. Waaye père dama bàyyi foofu.
Ma nuyu président Kandji, borom groupe ETDR, établissement Darou Rahman.
Ci cam.
Infatigable.
Waaw, un grand monsieur, nit ku baax, nit ku généreux, nit ku social, di suma xarit.
Waaye
Vraiment maa ngi koy nuyu, di nuyu góorandoo yi, di nuyu le président Djili Wade, Mansour Diouf ma jama depuis Italie. À travers monsieur Kandji maa ngi nuyu aussi Tafa Kandji, di nuyu magam ju baax ji Abdou Kandji, di nuyu groupe ETDR yëpp, di kontaan ci experts yi nekk foofu. Vraiment le porte-parole du CNG Kandji, macha allah, mu ngi xool li nga xamante ne nii. Dama ne ko yow de boo nekkuloon porte-parole sax Malick Ngom xam naa ne doon na gën a am difficulté parce que ni ko gaa ñi songe am na loo xam ne moom en personne mënu ko leeral. Mais yow ci sa connaissance, sa xam-xam, sa vécu, ni nga koy leerale nii, c'est une première depuis 1994 que ñu installé le CNG de lutte, nga xam ne c'était sous le contrôle de docteur Alioune Sarr. Waa ah mais man je parle en connaissance de cause. Man Abou li may wax jinne yee ma koy déy.
Waaw.
Man moo tax xam nga non coow lee fi ne nii, mais man géew bi aw ma ci maas.
Waaw.
Bëgguma wax li ma xam parce que mag ñi dañ koy tere. Xam lépp wax lépp mag ñi dañ koy tere. Géew bi laa amul maas parce que lii dama koo mbapat à l'âge très jeune.
Waaw.
Doog a arène.
Waaw, doog a arène. Jinne yee ma koy déy. Boo fëggee visitel fii ba ca Alaaji Paate Diop Abdourahmane Babacar Thiaw néegi Wakaam. Ah fii ca boori Patar Baye Daouda ak Souley.
Bàyyi daru dog.
Demal ca góor gi Jéeri Sadio ak Medoune Khoule ca Bawol. Loo ma laaj ma wax la, jinne yee ma koy déy. Te li fi nekk tey xanaa partu ñu gumbu ñu làgguñu, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi koy gis.
Loolu am.
Te bés bu jot ñu ngi aaraan te guddi guddi mbuur. Ama foo toll?
Père, dañuy fi nga dugalee si Kandji la ñuy wax rek. Kandji moom mën a wax ni ñoom suñu frère la. Aussi tamit.